Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An Abi Thaclabata Alxushani Jurthum bnu Naashir radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha taala farada faraa'ida fala tudayicuuha, wa xadda xuduudan fala tactaduuha, wa xarrama ashyaa fala tantahikuuha, wa sakata an ashyaa raxmatan lakum gayra nisyaanin fala tabxasuu canha. Xadiisun xasanun rawaahu Daaru Qutni wa gayruhu. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Tey nag suñu dars mooy xadiis boo xamee ni Abu Thaalabata Alxushani, ñu di ko wax Jurthum bnu Naashir radiyallahu anhu, moo ko solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: inna Allaha taala farada faraida fala tudayicuuha. Ni Yàlla subhaanahu wa taala am na mbir yoo xam ne daf ko farataal, waral ko ci jaamam yi, mu doon ay farata yoo xamee ni yu ñu xam la, walillahi alhamd, naka julli juróom, naka asaka, naka woor weeru koor, naka aj Màkka, naka topp sa ñaari waajur, naka jokk mbokk, naka dépenser sa alal ci ñi nga xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala daf leen a xañ. Yooyu yëpp mu doon ay mbir yoo xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko farataal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni: fala tudayicuuha. Yooyu nga xam ne Yàlla daf ko farataal, nga xamee ni loo ci def Yàlla subhaanahu wa taala bindal la tuyaaba, tuyaaba joo xamee ni mën nga ci amee ngërëmal Yàlla tey ak ëllëg. Waaye nag saa yoo ko sànkee bañ ko def, Yàlla subhaanahu wa taala dana la mere, te Yàlla bu la meree danga yelloo mbugalug Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nag boroom yërmande la, su ko neexee mën na la jéggal ci njéggalam gu yaatu goog nga xamee ni ëpp na lépp. Waaye itam Yàlla subhaanahu wa taala boo defee loo xam ne waroo ko def, naka nga bàyyi ci yenn yi mu farataal ci yow, mën ngaa def gannaaw loolu lu baax, lu baax loolu far bàkkaar yi nga xamee ni moom nga defoon. Inna alxasanaat yudhibna sayyi'aat. Waaye itam mën nga tuub, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal la la nga xamee ni moom nga defoon. Loolu yépp mën na am. Waaye daal ñu xam ni yi Yàlla farataal ci ñun, saa yoo xamee ni taxawee nañ ko def ko naka Yàlla subhaanahu wa taala bëgge, Yàlla subhaanahu wa taala danañ ca bindal tuyaaba, danañ ca ame ngërëmal Yàlla tey ak ëllëg, danañ ca am aljanna ëllëg. Waaye nag bu ñu ko sànkee nag, daañu yelloo mbugalug Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni: fala tudayicuuha, fala tudayicuuha, bu leen ko sànk. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ni: wa xadda xuduudan, daytal na ay mbir, bi maana am na ay mbir yoo xam ne dafa leen waral ba noppi teg ci ay condition ni nii laa ko bëgge, nii laa bëgg ñu defe ko. Noonu nga xamee ne nag noonu la bëggee ñu defe ko, moom Yàlla subhaanahu wa taala nee na nag loolu bu leen ko jéggi mukk, fala taataduha, bu leen ko jéggi, na ngeen ko def ni nga xamee ni noonu la ko bëggee. Mu tekke ni wa xarrama ashyaa fala tantahikuha, Waaye am na mbir yoo xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko araamal. Bokk na ca lu mel ni ki bokkaaleeg Yàlla, lu mel na ko sàggane say waajur, yu mel na ka rey bakkan boo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala dafa araamal ñu rey ko, wala lu mel na ka naan sàngara, lu mel na ka sàcc, lu mel na ka jëw, lu mel na ko rambaaj, lu mel na ka fen. Yooyu yépp Yàlla subhaanahu wa taala daf ko araamal. Ñene nag falaa tantahikuha, bu leen ca tàbbi mukk, ndaxte nag boo ca tàbbee xotti nga ormay Yàlla subhaanahu wa taala, te bu boobaa nag Yàlla subhaanahu wa taala dana la bindal bàkkaar, te Yàlla nag bu la bindalee bàkkaar rek nga yelloo mbugalam. Moo tax kon na ngeen wattandiku yi nga xamee ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala araamal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni lépp loo xamee ni Yàlla daf leen ko digal na ngeen ci def seen kéemtalaayu kàttan, waaye loo xamee ni nag daf ko araamal ci yéen na ngeen bàyyi léppam. Maanaam Yàlla lu mu araamal ci ñun lépp la ñu war a bàyyi, virgule duñu ko ca def. Waaye nag lépp loo xamee ni daf ñu koo digal nee na ñu def ci suñu kéemtalaayu kàttan. Fattaqullaha mastataatum. Mu ni nag xadis bi kon am na ay jàngat yu bare yoo xamee ni war nañ ko cee jàngat ngir rafetaayu séddale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale mbir yi ak leeral gi mu ko leeral. Te bi ci jëkk mooy Yàlla subhaanahu wa taala farataal na ci jaamam yi ay farata yoo xamee ni daf ko waral ci ñoom ñu war ko taxawe. Farata yooyu nag ñaar la, daañ ko wax fardul kifaaya ak fardu ayn. Fardu kifaaya mooy loo xamee ni ñépp la war, waaye nag bu ko ñenn taxawee mu wàcc ñenn ñi, waaye bu ko ñépp bañee taxawu nag bu ko defee bàkkaar bi ñépp ñoo koy am. Naka tey bu fekkee mbokkum jullit jóge na fi wàññiku, jullit yépp la war ñu taxawu ko, waajal ko, jullee ko, suul ko. Waaye bu ko ñenn taxawee rek wàcc na ñi ci des. Waaye nag bu fekkee ñépp dañoo taxaw seetaan ko, kenn taxawu ko, kon ñépp ñooy am bàkkaar. Li nga xamee nag mooy fardu ayn mooy jëf joo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ko digle te farataal ko ci képp kenn ci ñun, nga xam ne ku ne yaa ko war a taxawal sa bopp. Loolu bokk na ca lu mel ne ko julli juróom, lu mel ne ko woor, lu mel ne ko aj Màkka ak yu demee noonu. Ku nekk yaa ko war a taxawal sa bopp. Ku ko bàyyi da nga am merug Yàlla subhaanahu wa taala, da nga am bàkkaar ci bàyyi googu nga ko bàyyi. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala itam maanaam teg na ay mbir, waaye itam teg ci ay charte nii kat maanaam bala ngay julli charte la ci da nga war a jàpp. Booy woor balay bët di set war nga yéene ni kat suba da nga war a woor. Waaye itam waroo dog lu dul maanaam ba bu jant bi sooxee nga war a dog. Maanaam daf koy tegal ay garde-fou yoo xamee ni maanaam waroo ko jéggi, da nga war a xam ni lii fii ko Yàlla subhaanahu wa taala tënk, foofu nga ko war a tënk, noonu nga ko war a defee. Waaye bokk na itam ci li nga xamee ni daañu ko jàng ci xadiis bi, mooy du dagan mukk ci benn doomu aadama ak ku mu mën a doon mu jéggi fi ko Yàlla subhaanahu wa taala yamloo. Doomu aadama bi ci boppam dafa war a xam ni jaamu Yàlla lépp lañu la tere lu dul li la islaam digal. Bi maanaa sañoo fent benn jaamu Yàlla, sañoo tey taxaw ni ah timiskat ñetti raakaa la, waaye comme tey jii am na cawarte dama koy yokk def ko juróomi raakaa, bu boobaa dafay yàqu. Moo tax julli moom danga maanaam ndigalug Yàlla subhaanahu wa taala yi mu farataal ci ñun danga cay yem fa la ca Yàlla subhaanahu wa taala yemloo. Doo teengal waaye doo wayafal, maanaam dangay yem rek fa la ca Yàlla subhaanahu wa taala yemloo. Li koy wane benn xadis boo xam ne am na gaa yu ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés, daa dee laajte ni yonent bi nan lay jaamoo Yàlla.
Biñ leen waxee ni yonent bi di jaamoo Yàlla, mu mel ni ki daal ñoom dañoo xeeb ni yonent bi jaamoo Yàlla. Kenn ki ci ñoom daa dee ni man daal damay woor léegi chaque jour, dootuma dog mukk. Kenn ci ñoom daa dee ni man damay taxaw di naafila guddi yëpp, dootuma nelaw guddi. Kenn ci ñoom ni man duma takk soxna, damay doon ab làbbe rek ba faaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dégg seen wax, daal di génn, daal di ni leen yéen a wax nangam ak nangam ak nangam. Ñu ni waaw. Yonent bi ni leen man dey maa leen gën a fuuf, maa leen gën a mën a jaamu Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla, waaye nag damay woor di dog, waaye itam damay julli naafila di nelaw, waaye itam damay takk ay soxna. Lii nag mooy sama yoon, lii mooy sama mbaax, lii mooy sama tëralin. Képp ku bañ nag sama doxalin ne la wóor ni bokkoo ci man. Kon ñu xam ni diine maanaam teengal bokk ci, woyefal itam bokk ci. Te itam nag li la Yàlla subhanahu wa taala digal, keneen mënul am martaba wala am doole ba mën a jaar sàkk ci li la Yàlla digal ni la lii kat maanaam wàcce naa la ko, wala lii araam na, wala lii war na ci yow, te fekk Yàlla subhanahu wa taala waralu ko ci yow. Waaye itam da nga jàng ci xadis bi ni araam na ñuy xotti ormay Yàlla yi subhanahu wa taala. Loolu nag mooy nga def bàkkaar. Bàkkaar yi nag am na bàkkaar yu mag, am na bàkkaar yu mag yu mel na ka njabar, lu mel na ka bokkaale ak Yàlla, lu mel na ka sàggane say waajur, loolu yëpp ay bàkkaar yu mag la. Yooyu nag dafay doon ay bàkkaar yoo xamee ni Yàlla du ko jéggale mukk lu dul bu danga ko tuub. Waaye am na ay bàkkaar yu ndaw yoo xamee ni comme nga xool loo warul xool ak yu ni mel, maanaam bàkkaar yooyu Yàlla subhanahu wa taala mën na la kaa jéggal sax te doo ko tuub, wala boo bàyyee yu mag yi rek Yàlla baal la yu ndaw yi. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Bu ngeen bàyyee bàkkaar yu mag yi rek mu jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi. Waaye ba tey bokk na ci li nga xam ne daañ ko jànge ci xadis bi, mooy yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala noppi na ca waxu ca, day wane ni lii Yàlla def leen ko jéggal, du ngeen ca am bàkkaar, du ngeen ca am lenn. Mooy yi nga xamee ni benn atte bu leer rotu ca wax ni lii dafa war wala lii dafa araam, amuñu benn source bu leer bu ñu ko mën a araamal wala bu ñu ko mën a waral. Nee na yooyu bokk na ci nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf nu koy jéggal. Bokk na ci itam li ñuy jàng ci xadis bi mooy ni Yàlla subhanahu wa taala du fàtte mukk. Yàlla ku mat xam-xam la. Xam-xam bu mat mooy xam-xam boo xamee ni fàtte bokk ca. Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi saxalal na ko fii ni Yàlla subhanahu wa taala du fàtte mukk. Waaye gis nga ca xadis bi mu jàngal la ni la maanaam loolu nga xamee ni maanaam kenn waxu la ci dara, jarul ngay dem di ko gëstu. Jàppal ni rek maanaam kenn terewul ko, maanaam dagal na ci yow, jéggal nañ la lépp lu ci am, waaye bu ko dem di ko laajte. Loolu nag mi ngi amoon ci jamono bi nga xamee ni ci la alquran doon wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund ak saxaaba yi, nga xam ne ci jamono boobu ci lañ doon tëral luwaay, ci lañ doon waral, ci lañ doon maanaam tere. Ci jamono boobu la woon nga xamee ni booba Yàlla ne laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasuukum wa in tasalu anha xiina yunazzalu alquran tubda lakum. Wa Yàlla subhanahu wa taala nee na maanaam loolu bu leen ko laaj, ndax bu leen ko laajee mën ngeen ko laaj ñu waral ko ci yéen te boobaa mu diis, wala ngeen laaj ko ñu araamal ko ci yéen te boobaa mu diis ci yéen. Moo tax maanaam nit ki daal loo xamee ni, ndax dafa am nit ñoo xam ne Yàlla daf leen nattoo, dañoo bëgg di luññutu lu nekk ñu koy gëstu di luññutu, dégg nga, yooyu Yàlla santuñu ko. Li nga xamee ni daal leer na nee na lii dafa xaraam, nañu jàpp ni dafa xaraam. Li nga xamee nee na lii waajib la, dafa war, nañu jàpp ni lii dafa war. La nga xamee nag waxu ci, nañu jàpp ni Yàlla subhanahu wa taala jéggal nañ ko, ndax dafa am yërmande ci ñun, waaye Yàlla subhanahu wa taala fàttewu ko. Moo tax mu ni wa sakata an ashyaa rahmatan lakum. Am na yoo xam ne Yàlla daf ca noppi. Lu tax mu noppi ya? Mu ni rahmatan lakum, ngir yërmande gu mu am ci yéen.
Waaye xayra nisyaanin, fàttewu ko. Kon nag fala tabxathu anha, bu leen ko gëstu. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.